Billahi min mayli li xayri rida wa min sududi amma sunna aw furida. Bismil ilahi alladi alquranu qad nasala minhu ibtidaai wa arju indahu nusula. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sama bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bi ma tudd, di leen jottali cantuk Sëñ Tuubaa akum nuyoo. Yaakaar naa dinaa ko sañ, ndax ku ma fekk fii ma toog mu ne ma waa ñii di toog nii damm seeni loos, bank seeni tànk, lu tax ñu def lii? Benn baat bul Sëñ Tuubaa duma ko ma wax. Yéen it ku leen fekk ngeen toog mu ne leen lu tax ngeen defal kii lii, benn baat bul Sëñ Tuubaa. Kon nag nu ngeen ko xoolee ci man rek, ma it war naa koo xoole ci yéen. Maa ngi sant Sëñ Tuubaa ci yéen bu baax. Dafa am wax ju ma mas a dégg bu yàgg ñu ne sëñ bee ko wax, waaye tey jii firndeel na ma xëy na li taxoon mu wax. Dafa waxoon ne Cees fu seytaane mën a yendu ci àdduna fi lay fanaan. Waaye nag yaakaar naa ne yéen ñii yéen a ko tee nelaw ba tax mënut a fanaan fenn ndax seen melo yi. Sëriñ bi ko tubaab bi songee ngir bëgg a bàyyi, bëgg mu bàyyi li muy def, xeetu pexe yu ne dañ ko ko fexeel, waaye benn sottiwu ci. Waaye biñ mujj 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 fexe mooy dañ ne gis nañ ne ñu ko topp dañoo jàng tubaab, moo tax yeewu wuñu. Kon nañ ko indi ci biir taax yi, ñi jàng tubaab nekk fi ba yeewu, kon dinañ ko weddi. Bañ koy jëlee Jolof di ko indi Njaareem, loolu lañ wax. Moo tax mu ne leen law aayanu sirra ma fi sayri maaraamu. Bu ñu xamoon mbóot mi nekk ci dox gii may dox jëm ci taax yooyu yi ñuy wax, kon lii ñuy sàkk duñ ko sàkk. Booba yéen ñi lay wax. Ndax booba ñoom dañoo jàppoon ne ñi jàng tubaab ñooy weddi sëñ bi, waaye ñi jàng tubaab ñoo ko gën a gëm. Kon seen pexe moom échec na. Nii rek la nag. Sëñ bi daf daa wax ne Yàlla bëgg na ku koy topp ci mag ak ndaw, waaye nag ndaw lu koy topp la gën, moo ko gënal. Ndax fi nga doonee ndaw sawar am kàttan, lu ne nga mën koo defee nañ ko bëggee, ñépp soxlaa la fi, foofu la la Yàlla gën a soxlaa. Boo demee ba kenn soxlaatu la it, noonu la nit ñi ñàkk a soxlaa, ni la la Yàlla ñàkk soxlaa. Moo tax Sëñ Bay Jaxate wax ne dëddu bi ngay baax boobale lay baax, ngir booba lay neex sab sang Yàlla. Ku ñépp jublu mu daldi jublu Yàlla te farlu bégloo na Yàlla. Ku ñépp dëddu muy door a dëddu, googale dëddu du maye Yàlla. Itte akum xel ndab laa ngi jàppal, joxe ba feesal dell ci Yàlla. Nit nu xelam day ak na itteem day, na lab cëram day, giñ ko ci Yàlla. Ku am xelam rëy, itteem itam rëy, faw cëram rëy, giñ ko ci Yàlla. Ku am xelam tuut, itteem itam tuut, faw cëram tuut, giñ ko ci Yàlla. Loo làq santal, loo ñàkk tuubal, bakkan bi yeddal, bul yedd Yàlla. Te daa am loo xam ne kenn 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 ci kaw suuf ku ko mas a am amul ku dul Sëñ Tuubaa, muy ndaw lu jub. Ndaw lu jub sëñ bi rek la ko Yàlla defal. Moo tax it tawféexi jub googu day am lu ñuy jural. Lu ñuy jural mooy xam loo xam ne jàng du ko tax a xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne man amila bima alima awrathahu llahu ilma ma lam yaalam. Ku jëfee lu mu xam, lu mu néew néew, boo ko jëfee te Yàlla tax, suñ borom da lay doon loo xam-xam boo jàngut, buñ di jàng ci téere. Moo tax Sëñ Bay Jaxate ne Kuy topp Yàlla te gentul loolu yaa ko xewal. Moo tax ba koo gis mu am xam-xam bu rëy te jàngul. Bu ko defee nag nii rek la. Ab murid daal mënees na koo xamee ci bu bëggee xam mi ngi dox ak doxut, na seet li muy jëfal Sëñ Tuubaa fu mu ko toll. Bu rëyee ci moom rek demut fenn, bu ko gisul nag maa ngi dem. Ñu fu ko sëñ bi wax ne murid dëgg moom yombul, murid dëgg yombul. Li yombay nga wax ni man ab murid laa te doo ab murid. Murid dëgg day dee te deewul asal. Dee googu li ñu ci jublu mooy da ngay dem ba dootoo yëgati sa bopp ci dara. Li fekk yaa ngi yëg sa bopp ci dara, yaa ngi dund te doona boo murid. Kon boo demee ba jàpp ne doo kenn doo lenn, waaye gis nañ Sëñ Abdou Lahad ci waxtaan woowu muy wax mu ne man moom duma kenn duma lenn, lu taalibu Sëñ Tuubaa bu koy liggéey day sàkk ngërëm. Waaw, te dara jee doomu Sëñ Tuubaa moom dara tollu ci kaw suuf. Waaye boobu Yàlla moom ku ko gis gis la neen rek gisoo ko. Yàlla dafa fees bët, ku gis boroomam dootu gis boppam, te moona dootu gis moroomam it, te dootu gis daraa ko wax waxi larax. Sëriñ bi mi ngi ci boroomam, tàbbi na ci boroomam, seey na ci boroomam. Damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanallaahi. Moo tax lépp luy walaabal ci moom rek noonu lay walaabale ci moom. Am na ko suñ bay jaxate wax naa ko, fu ma xëyee rek ma lay topp di sàkku sa mbég, te yow sa mbég jafe ngir doo bég te Yàlla bégul, doo def te Yàlla deful, sab laab du man lu gëlam. Ku mel noonu nag ku nekk ci ginnaawam loo def rek xeeb ko. Ku xeebul jëfam dal di naw ay jëfam, te kuy naw jëfam dal di set ci murit. Sa jëf boo ko dee naw danga réere kon ne Yàlla la sàkk ak sa jëf yi murit. Ndegam xam nga, ndegam xam nga ne Yàlla la jëf ak sa jëf yi mu ko waxee. Waaw, bàyyil ndam murit. Waaw, mu ngoog. Bàyyil ndam te takkoo akub cant far, xamoo lëf, defoo lëf, yëgoo lëf murit. Ku gis gopp buy naw mbayam moo ko def, ka yor gopp baa bay ne goppam ba kay rëyut lëf, te wax ji xaram ko murit. Sëriñ bi la yor moom itam Moustapha ko yor Yàlla yor Moustapha nag murit. Mbir mu ne am na fu muy soyee. Bu ko defee nag nii rek la. Mas na ma laaj sëñ Xamsatu, déedéet, da doon wax ba ne bëgg Sëñ Tuubaa ci la lépp daje, mooy lépp tey ak ëllëg. Ma ne ko ndax mën nañoo xam lu koy tax a yokk, lu koy yokk? Mu ne xaw ma ko ba mu yàgg mu ne ma ñaar de wóor na ma ne ci la moom, muy di ko waxtaane ak di jàng xasida, di ko waxtaane ak di jàng xasida. Te moom léppam dafa set, léppam a jot, léppam a mat. Sa wet yépp a set yow, sa wet yépp a jot, sa wet génn takkul. Bégal baarakallaahu sab kem amut, loolu la wax, bégal baarakallaahu sab kem amut. Ku dul yow bu gii wet jotee gee du jot, bu gaa wet jotee sëkk it gii du jot. Sa wet yépp a jot yow, sa wet yépp a set. Bégal baarakallaahu sab kem amut. Te moom ni mu jëflanteeg boroomam mooy du taxaw, fu mu toll rek mu ngi jëm ci moom. Jenn daraja mosu koo tax a jóg, mosu koo tax a taxaw. Benn cër mosu koo tax a jóg, mosu koo tax a taxaw. Fu mu masane rek day woy ci Yàlla, di wéy ci Yàlla, ndax Yàlla yëmut fenn. Lu mu am ba nga jàpp ne day taxaw, day gën a wéy rek. Bëgg-bëggam it noonu la ko tënkee ci Yàlla, amut geneen bëgg. Kilifa nekk si na ma nee na bi sëriñ bi nekkee ci liggéeyu géej gi ba waaj a ñibbi si, borom dane ko loo bëgg, waxal li nga bëgg nag. Mu ne ko ahbabtu rabbal alamin, borom mbindeef yi rek mooy sama bëgg-bëgg.
Ñu ne mu laajaat ko ko mu sax foofu, mu laajaat ko ko mu sax foofu, mu ne ko mu ne mënta ñàkk, faaw nga bëgg dara nag, ndax bu dul yow it di sa waa kër, te dañ laa yaakaar te ñu ngi lay xaar. Mu ne ko ginnaaw am naa ci ndigal, li may jox bu ci loo mas a jox nit ne, bu ci loo nar a joxe kenn nit nekk. Mu ne ko nangu naa ko, nangu naa ko. Moo tax yëfi Sëñ Tuubaa lenn looy gisaat ci kenn du am mukk. Fi ne nii day am yu yomb sax yoo xam ne comme mel ne bàyyi laat yi fi ne terewuñ ko kenn, waaye kenn du ko jëfandikoo. Lu mu xas jël ci borom rek jeex na. Te lépp nit dafa mel daa jóge ci Yàlla rek jëm si ci moom. Noonu muy wax raafaxani tawfiq wal ilham, nga xam ne toujours borom day jokkoo ak moom di ko indil ay mbir. Noonu la léppam doone lu yees. Xam nga ni mu xëre ci yonent bi ni mu ko bëggee, jaadu woon na nga dégg fu ñu ne Màkka la ko tudde, dëkk bu ñu ne Màkka la ko tudde, waaye noonu mu wayee ci léppam nga xam ne léppam da ko créé. Mais amul lenn lu muy sukkandiku ci kenn. Noonu la léppam mel, lépp Yàlla da ko wommatal mu jëfandikoo ko ba ko fi dem te kenn du ko laal. Gisoo xam googu mu xam bopp mag ni mu ko téye, àgg na ci tubaab boobu nga xam ne moom lañ ko mujj booleel mu di ko xool. Nga xam ne tubaab yi dañ ne ko yow moom sax mu xam doy nañu, ndax dafa jàng Alxuraan ba man ko, jàng xam-xamu diine yëpp ba peeg ko, jàng tamit bible seen xeet téere bi wàccoon ci yonent Yàlla Isaa ak Muusaa ak yëpp. Ñu ne ko nag yow moom lañ ci déglu, looñ ci wax rek. Nga xam ne bi ñu doog a ñëw njaareem day def fu sëñ bi tëjoo mu bett ko, fekk sax ñu tëj bunt yi mu cor sàkket yi ñëw ba fekk sëñ bi fi mu ne. Guddeeg bëccëg da ko daa bett. Ba mujj taalibe di wax sëñ bi ne ko dañoo war a ñaan, dangaa war a ñaan ñu jëlee ko fi daal, ndax moom lakkale na lool. Sëñ bi ne ndax am ci moom mi sax la liggéey bi nar a jaare woyof, ndax kii yi ñuy def yëpp ci moom la jeex daal. Waaye kooku day wax ne da ko mas a woo invité ko bureau, waaye bi sëñ bi ñëwee moom bu toogee day jublu penku, moom borom bureau bi. Waaye sëñ bi bu toogee jàkkaarloog moom day dëddu penku bi. Bi mu ñëwee dafa wëlbati toog bi jublu penku wan ko ginnaaw. Mu ne ko doo mën a wax ak man di, da ngay wëlbati ko jàkkaarloog man. Mu ne ko déedéet, fii ma jublu mun ma fee ñàkk a jublu. Moom mu daal di obligé wëlbati bureau bi. Kooku ku xam sëñ bi la, ku xam sëñ bu wër a wër la, ndax nee na boo daa wax ak moom day jékki-jékki tàng jër ba nga xam ko ci kanam bi, te mu wóor la ne li ko tax a tàng jógewut ci li ngeen di wax. Boobu nag borom da ko jox lépp, di ko saytuloo lépp. Bu ko defee mën naa toog fii gis luy yàqu ca Amérique, bu ko defee tàngoor wam cay tàng du caagi ne kenn ku fi nekk. Noonu mu daa def jékki-jékki ne na ñëpp génn bay xappee suuf, fekk am na lu mu war a régler loo xam ne mënu koo régler ci teewaay bi. Kooku dafa ne bi mu ne ko dama laa bëgg a teral, waxal loo bëgg. Mu ne ko café. Mu dem wut café. Mu ne ko nag suukar si bu ko ko suukare, ndax sama borom daf ma ko tere. Mu dem wari wuti suukar su tel si sëñ bi jëfandikoo, amu ko. Mu ñëw mu ne kon bàyyi ko, indi café gi noonu mu naan ko. Mu jox ko mu naan ba noppi, delloo ko kaas bi ne ko bu ci kenn naan. Nga xam ne kooku de loolu da ko yéem bam ne kii dafa mel ni ni mu ko xamee ni la xamee bopp, ni koy warmaale. War ma jooju nga xam ne Yàlla ci boppam da koo jox ba sëñatu ko bañ a jox boppam. Loolu lu mat di bàyyi xel la ci ñun taalibe yi. War mooy Sëñ Tuubaa jooju ñu di ko bàyyi xel bu baax. Fi ngeen nekk nag tawfeex yu bari bokk na ci, ndax sëñ bi dafa ñaanoon boroomam ne ko bala maa génn àdduna na nga leeral sama digg ak tubaab yi. Tubaab yi mujj gi ñu bari xamuñu ne mujj nañ nangul sëñ bi ne ko ñoo tooñ, ñoom ñoo tooñ, nangu ne ñoo newul ci dëgg, nangu ne liñ doon wax lépp du dëgg. Loolu Dakar la woon biñ koy nangu.
Waaye nag mujj bi nga xam ne moom ci lañ ko waxee nag ne ko léegi seqatuma yow dara, fii la woon Cees la woon. Yoonu mujj boobu bi mu dëppee ci la jaar ci jàkka jooju ci Khombole, fa la jullee takkusaan keroog. Oto ba mu duggoon oto maam Cheikh Anta la. Ba muy dem ne ko Cheikh du ma jaar fenn kat. Maam Cheikh Anta dugg ci kanam, ñëwee ba foofu waxtu takkusaan jot mu jullee fa. Nga xam ne loolu la mujj am leen teg tubaab bi, nga xam ne ñu ne ko nag léegi jeex na, am leen te seqatuma yow dara. Jeex boobu fii la amee Cees. Waaye yooyu yëpp ay tawfeex la. Nañu Yàlla saxal ci sëriñ bi, Yàlla nañu Yàlla saxal ci sëriñ bi sax, suñu lépp di tàmbalee ci moom, di yem ci moom. Ko suñ bay jaxate waxee, kuy wut lu dul yow dalaa xamul, te ku la xam yow du faale yëf yi. Kuy wut lu dul yow dalaa xamul yow, ne ku la xam yow du faale yëf yi. Doy na sëkk, mat na sëkk ci boromam. Su ko defee am murit day fexe ba du am jot, jotu lu jug rek mu wax ca. Ndax sëñ bi daal bàyyi nañu fi loo xam ne suñu jot gépp buñ ko ko joxoon it du jeex. Xasidaam bi ak murite rek, jéem a murite képp kum doy soxla doo am beneen jot. Fexe ba murite. Ci jamono Sëñ Abdou Lahad am na coow lu rëy rëy lu amoon loo xam ne ab kii, ab baar lañ defoon photo Sëñ Tuubaa. Am benn taalibe bu fa dugg gis ko, tàng ci ne ko fii photo bi waru fee ne nangam, ñu xeex ca bañ toj baar ba. Sëñ Abdou Lahad woo kooka ka nga xam ne moo def loolu. Bu ñëwee mu ne ko lii nga def mbaa yaakaaroo ne am nga ci ngërëmul sëñ bi? Mu ne ko ah kay, loolu laa ci doon sàkku. Mu ne ko amoo ko ci de, safaan ba nga ci am. Ndax boo meloon ni Sëñ Tuubaa bëgg, doo dugg ci baar bay xam photo bu fa nekk. Loo fa doon wut, loo doon wut ci baar ba. Moo tax am na loo xam ne xam ko képp njuumte la. Waaw. Fépp képp koo gis muy wax loo xam ne lu jëm ci lu noona la jëme ko ci Sëñ Tuubaa, bul ko déglu. Nu ko am na ko Alxuraan waxee sax. Nu ko waxee di gis muy waxtaan, xataa yaxuudu fi hadiisin xayri, fa a'rid anhum xataa yaquulu fi hadiisin xayri. Yéen gisee kuy wax di xuus ci Yàlla, di ci wax lu mu xamam, lu mu xamul, dëddu leen ko, sakk leen seen nopp jàll ba mu indi waneen waxtaan ngeen doog seen xuus ak moom. Te ñuy moytu it li nga xam ci Sëñ Tuubaa, yëg ko ci moom, di ko dund ci moom, ñu di ko suturaal, di ko denc. Ndax bari waa na luñ wax sëñ bi ci lu ñaaw wala nangam, te fekk ab taalibe moo tax ñu wax ko sëñ bi. Loolu mat di bàyyi xel. Suñ Boroom waxoon na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ko yaa jullit yi, wala tasubbu llazina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha aduwan bi xayri ilm. Bu leen ŋàññi ñii di jaamu ay xërëm, di ay yéefar, li ñuy def ñuy ñàkk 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 tegu ci yoon, fex leen bu leen leen ŋàññi. Ndax saa yu ngeen leen ŋàññilee liñ gëm, ñoom it bu ñuy fayu dañuy jubal si ci li ngeen gëm direct. Bu ko defee boobaa it ñooñu tooñu ñu ma, yéen yéen a ma tooñ. Loolu lu mat di bàyyi xel ci ab murit la. Murit daana dugg ci dëkk am fa ren ak déwén te du xam ne du xàmmee kër ya, nañu yeesalu murit. Murit ku ca génne bi yar, te génne ca aw ndigal, te génne ca muñ ak jàpp, loo ba ci ak murit. Muñ mooy luñ la mën a wax. Loolu suñ bi wax ne wala xad amurru ani laimi yasubbuni wa aifu summa aqulu laa yaanini. Amaana ma romb ku may ŋàññ di wax ci man, waaye damay fegu rek daane ah, kii daal waxut ak man. Lu jafe la nag murit, waaye kenn ku ne da ngaa war di dox jëm ca. Ci njaareem am na ñaar ñu jàppante jàppante bu tar. Sëñ bi ne nañ ma gëstul ku tooñ ak kuñ tooñ.
Biñ ko gëstoo ñépp ne diw de moom du tooñ, moom ñépp xam nañ ne du tooñ, waaye ba sëñ bi yedd moom la wax, moom mooy ne ko yow mii la sama yaakaar tas ci yow, ndax man ku ma noppi ci yow ni ma koy xamee mooy boo doon dox ci mbedd nit doxe la ginnaaw pes la mu dóor la, waxuma la ngay dëpp di dóoranteeg moom de wala ngay fayanteeg moom ak waxanteeg moom, waaye geesu rek ba xam couleur mbubbam képp boo ko defee sama yaakaar tas na ci.
Ay waay fu mu jëm.
Su ko defee nag loolu lépp lu jafe la, waaye dañuy dox jëm ca rek. Jàng xasida nag dana ci dimbale. Jàng xasida ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek. Mu ne jëmmi Sëñ Tuubaa nag nee naa jëmm ngir Yàlla, ngir Yàlla. Waaw, ndax lu ne Yàlla defal na ko ci, waaye bala ci kenn mën a jariñu nag faaw da koo def ngir Yàlla. Fu mu ko waxee rek wax na ko xam kulla mutaalihim li wajhi rabbi bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalihim li wajhi rabbi. Su ko defee nag léeg-léeg ñu ne la xasida mën na nangam, mën na nangam, mën na nangam, nga am ci diir bu yàgg yàgg te gisoo ca lañ la wax dara, fekk du ci xasida gi, ci yow. Ndax fi ne xepp lii mën naa gor garab gi kenn natt bi ko, waaye boo ko joxoon gone gu ndaw wala ab liir bu yàgg-yàgg du ko gor. Boobaa xepp li lim man mi ngi koy man ba tey, waaye ki ko yor ci moom la. Bu ko defee nañ ci gën a farlu rek bu baax. Baril gi ak néewal gi, wenn bayit wenn wenn kepp ku ci saxoon li nga bëgg lépp mën ko am te di ko sellal. Mas naa laaj suñ seexu naa mu suñ Abibu, mu ne ma lu mel noonu, mu ne ma lii nga ma laaj de mas naa ko laaj suñ Abibu, ne ko dama bëggoon xasida yi dafa bari te mënumaa boole yëpp di ko jàng, dama bëggoon a xam genn xasida goo xam ne dama ci sax yam ci li ma bëgg lépp àdduna ak alaaxira Yàlla defal ma ko. Mu ne ko loolu aw xasida ëpp na ci aw bayit, waxal aw bayit. Ne ko bayit wi mujj ci Muxaddamaatul Amdah boole na tudd Yàlla, tagg Yàlla, tudd yonente bi, tagg yonente bi ak julli ci moom, juróom yëpp ci wenn bayit. Minallaahi rabbil arsi, tudd na Yàlla tagg ko, abqi salaatu bi taslimihi, julli na ci moom sëlmal, lil Mustafa tudd na ko, al muxjilil yam mooy tagg bi. Bayit boobu képp ku ci saxoon li nga bëgg lépp na ko am. Yal nañ ci Yàlla saxal te dolli ñu tawféex ak ndimbal ba li ñuy sàkku ci Sëñ Tuubaa di ko wut lépp mu may ñu melaw wu tax ñu jëf ba mu teg ko ci suñu loxo. Kenn nag mënut dimbale dimbal rek. Yàlla na sëñ bi gàttanu ak tawféexam ak ndimbalam. Loolu sëñ Muntaxa wax ne moom rek lay ñaan tawféex gàttanu sëriñ bi ak tawféexam ak ndimbalam. Loolu dong moo mat a ñaan ci am murit. Ku mën doon rek buñ la dimbalu dara du ko jar. Li ñu Yàlla bindee moo tax doyadi gi ak matadi gi ak mooy tax def lu mat di ñu jafe. Waaye ndimbal moom sañees na ko yaakaar, waaye nag da cay fekk loxol borom, da cay fekk loxol borom, ndax sëñ bi du jàdd yoon mukk. Moo tax ku bëgg mu dimbale it da ngay sax ci yoon rek. Ba tey loo yeex yeex bu àggee fa mu jëm te gisu la dana dëpp xool si la, bu lay dëpp di la xool si du jàdd, du jàdd yoon. Te seytaane lii ab liggéeyam lépp mooy sàkki yoon yu niroog yoon wi ngir di réeral nit ñi képp. Waaw, bu ko defee daanaa ko misaal, mi ngi mel ne ku doon jógee Dakar ñëw ba jëm ñaajo, jëm Ndar, ñëw ba jëm ñaajo, daal di jaar yoon wi jëm Mbuur, laajte woo di talax talax yi wéy di wéy di wéy di wéy di wéy ba àgg Ñoora ci Poroxaan, jékki-jékki laajte ñu ne la Ndar ga nga jëmoon di ñu ne fa nag seytaan day daal taxaw ne la jël ko, bul jéem a dëpp, boo dëppee sa essence du ko mate, tey Yàlla bari na tawfeex, jàll daal wéyal rek. Waaw.
Moo tax sëñ bi daa wax ne ku la gën a neex a tuubloo moo la gën a néew lu mu def. Ndax tuubal du dara lu dul dogil yoon. Dogil yoon boo ko waxee koo xam ne ba mu ko wàccee yàgg na, dogiwaat ko da koy tiis. Waaye bu dee ko am dana nii rek nga ne ko ah yaa nga wàcc yoon day yéegaat rek. Moo tax tuubal moom ku ko gën a tuub, ku ko gën a neex a def loo rek moo gën a néew lu mu def. Nit it li fekk bu ñuy wax ci sëñ bi di wax luy gindi nit, sa xolam ko yëg, sa ruu di ko yëg rek, defagoo lu bari. Àgg goo ci sama classe gi daal bënoo bën gu fës. Waaye fekk boo demee nag ba buñ koy waxati dootu la yitteel, du la ñor, ah ma ngay bëgg a sori. Te loolu moom murid yëpp marché nañ ci. Boo tuddee Sëñ Tuubaa yeew nga ñëpp ci barab la nga cay teg nag lu mat a seet la. Ndax am na ñoo xam ne danañ ko jëflanteeg Sëñ Tuubaa ba ñoo taxaw fenn. Ndax sëñ bi nee na woon li nga xam ne duma ko baal kenn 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 mooy yowmal xiyaam, duma ko baal kenn, faw suñ borom àtte ma ku ma ko def. Lu lool nag mën na ko baal, mooy nit dégg mbiram ca àll ba ñëw ngir bëgg a jariñu, yem ci am Saliou Mbàkke wala kenn mu wax wax joo xam ne wala mu jëf jëfin woo xam ne kooko day far dëpp gedd. Te loolu mën naa dal ku ne, képp kuy am murit rek man ngaa jëfee noo xam ne mbaa nga waxe noo xam ne dana tax ku doon jeng di jëm si ci sëñ bi far ko ba. Lu mat a bàyyi xel la, nañ ko moytu bu baax. Fexe ba di jiital ab yar ci lépp, moo gën a ñor Sëñ Tuubaa yar. Yar nag ki gën a yell ci koo koy wan mooy say waajur. Fexe ba ni Sëñ Tuubaa ma ne ñëpp, rawe na ñëpp, nga di ko wane ci sa jëflante ak sa jëf ak sa melokaan. Bu ko defee loolu moo gën a gaaw ci xëcc nii. Moom fu ma dégg Sëñ Moustapha am Sëñ Saliou di wax ne Cheikh Ibra Fall ku ko gën a gëm sëñ bi, ku ko gën a bëgg moom munta am. Tam ndax fi mu ci àggoon ci xeeti siiñ moom nit mënatu fa àgg. Dem ba mënoo tudd Sëñ Tuubaa mu ànd ak sagoom, faaw day tàggu sagoom. Dem ba bànneex bi nga xam ne mooy tax ñu ne nit na dem sangu ji, kaay wuyu Sëñ Tuubaa mooy tax mu yëg. Waaw, kaay wuyu Sëñ Tuubaa képp mooy tax mu yëg ko. Loo xam foofu kenn mënatu fa àgg, wala ku fa àgg mënoo ko def. Te kenn mus koo gis mu xeex ngir lu ñu wax sëñ bi wala dara. Yëpp Ndar moom nekk booba lu ne lañ daa wax, waaye dara lépp da koy mën. Moo tax murit ku ca génne yar te génne ca aw ndigal te génne ca muñ ak jàpp, loo ba ci murit, loo ba ci ak murit. Yàlla nañ ko Yàlla tawfeex. Barke mbootum xasida jox ma kii bi kon ma tëjee ko xasida.